Ñu ngi leen nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm. Ñu ngi fii ci arrondissement bu Médina Sabakh, ci département bu Nioro, comme ni ñu ko mën a waxee. Mais daal, en tout cas, daay gi métti na trop trop trop. Daay gi métti na, daay gi mi ngi ci diggante Sangap, Sanc Sangap ak Loyenne. Mais c'est ay kilomètres yoo xam ne daay gi tàkk na ko. Def nañ ci sunu kéemtalaay kàttan, mais dafa mel ni daf ñu ëpp doole. Donc la safara saa ngi gën di avancer rek. C'est ay kilomètres ci kilomètres. Fi mu nekk ni mi ngi tàkk ci daay gi ci département bu Nioro, ci arrondissement Médina Sabakh. Donc ci commune bu Médina Sabakh aussi, daay gi yàgg na lool, tàkkaay bi métti na trop. Def nañ ci sunu kéemtalaay kàttan, waaye dafa mel ni daf ñu ëpp doole daal. Mais nag ñu ngi ci, ñu ngi jéem, waaye daay gi daal def na ay kilomètres kilomètres. Mi ngi ci diggante Sangap, Sanc Sangap ak Loyenne. Te defe naa ne boo xoolee large bi mi ngi gën a bëri, ndax it dafa am loo xam ne dafa jëm côté Sanc Mbambara, li nga xam ne moo jëm Sanc Sangap ak Sangap daal di bàyyi ko Loyenne. Donc mu mel ni daal àll bi fi mu nekk nii jalaw na, saxaar si métti na. Donc nit ñi ñu ngi ci, ñu ngi jógee fu nekk, waaye daal mënuñu ci dara. Mu mel ni tey bu ñu amoon benn sapeur dina arranger population bi déjà.